Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di wax ne yàlla nañu Yàlla yool ci suñ musiba wi te yàlla nañu Yàlla wutalal.
Amiin.
Di wax ne ki ñàkk tey ñëpp xam nañ ko. Mu nekk doomi pey bi, di doom ci Seydi Ali Cissé Baabul Xadrati, di ko xam ne ni ko ñi seede léegi waxee al imam jullit xaqan, tiijaan xaqan, taalibe Cheikh Ibrahima xaqan, di ko xam ne ku daan jëriñ julliti Yàlla yi la fuñ mën a nekk ci àddina bi. Baye Cheikh Baye Mbaye lu muy dox rek mën ngaa wax ne lii luy jëriñ jaami Yàlla yi la. Ñun de xam nañ kuñ jëriñ ci loxoom, xam nañ kum jëriñ ci làmmiñam, waaye xamuñ mukk kum lor ci loxoom wala ci làmmiñam. Te yeneen te waxoon nañu ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit mooy koo xamante ni jullit yëpp mucc nañ ci sa loxo, mucc nañ ci sa làmmiñ, waaye moom daf doon jëriñ jullit ñi ci loxoom, daf leen doon jëriñ ci làmmiñam. Kon dem na ci pegg boroomam, yàlla na ko gënal foofu fépp fi mu nekkoon fii. Yàlla na ko Yàlla dëkkale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkale ko ak Cheikh Tidiane, dëkkale ko ak Maulana Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir.